Tax man sax ma am audace pour génn bal bi ma xale yi jox pour ma wane ni bal bi lañ tiré ci xale bi, parce que arme blanche mënul bëtt thorax wala poitrine ba génnaat si côté bële, mënul nekk. C'est impossible. Bal bi dafa def trou génn. Ñoom loolu la, mais doom la moo ko tim ak ñeneen ñu ko tim, donc loolu mënul nekk. Xanaa ñu changé version ci beneen affaire, mais on attend demain pour voir l'autopsie.
Ba xam ndax ñoom ñëw nañ fi, les autorités, wa ila kenn si ñoom?
Aucune.
Ngir xool si famille bi.
Autorité yi, ah, peut-être mënu ñëw, mën na am dañ jël saret pour ñëw, excès guñ de. Gisaguñu fi benn autorité, honnêtement, du maire, du soit xam nga daal, aucune autorité n'est venue ici pour ne la sax au moins massa. Xam nga ñun financièrement on n'a pas besoin de ça, parce que Sénégal yooyu moo fi am quoi. Ay ñëw joxe benn enveloppe, après wax la neex dem seen yoon. C'est nit dafa am loo xam ni il faut être humaniste quoi. Au moins nga ñëw si nit ki massawu ko, après dem quoi. Loolu mooy yoon, parce que dëkkandoo loolu lay jëriñ quoi, parce que c'est les autorités yoo xam ne on habite ensemble, ils doivent le faire. Man loolu laa gis, ah, honnêtement, waaw.
Gannaaw loolu tey bu ñu doon indi ay seede si Pape Amadou Keita.
Bu ñu doon?
Boo ñu doon indi seede si Pape Amadou Keita.
Seede.
Ban genre nit?
Seede bi ma ci mën a indi, sama sët la. Li may wax, li mu nekk sama sët taxul ma koy wax de. Papam sax yaru ko, Yàlla moo ko yaral boppam, parce que li ma gis man laay wax. Pap pour mu sigg xool la seen bët daje mënul nekk. Ça fait des années on est ensemble, mais loolu mënul nekk. Pour mu jàkkaar la yow ni fixé la, mënul nekk. Dafa bëri kersa quoi. En fait, ses études moo ko intéressé woon di mu nekk xale yëpp ak école football bi mu nekk dem football yi, parce que il avait un talent de footballeur, honnêtement. Te réew mi fi mu ne nii loolu la ñu wut, te Yàlla mayoon na ko loolu. Ñi mu nekkal mun nañ seede loolu. Donc papam amoon na si moom yaakaar daal, mais Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk. Mais la manière là metti na trop, metti na trop, parce que affaire dafa mel ni daal ñu taxaw di rëbb ay picc. Xaw ma lan laa ko mën a expliquer, parce que xale bu xamante ne xale bu ndaw la, à bout portant nga dóor ko, loolu dafa metti.
Situation boobu aussi, ban appel ngeen si lancé, ay balles réelles ñu di ko tiré si
Balle réelle, balle réelle, xanaa teg lépp si yoon rek. On va attendre demain bu ñu jotee autopsie bi. Par rapport ak ça, nous avons nos conseillers juridiques, nous avons nos avocats, ñu xool nan la ñuy def. Il faut nécessairement porter plainte. Kooku amul sa explication, parce que loolu lañ dese. Ki dem tam loolu rek lañ ko desel. Sinon ñoom, c'est l'autorité sax qui devait faire ça quoi, pour leeral affaire boobu mu leer. C'est l'autorité qui devait le faire, mais quel que soit fois, ñun nous avons porté plainte. Loolu moom ala kulli haal dañ koy def. Li ñu Yàlla may ñu jëlan, xamuñu nu muy demee, parce que yu bëri jaar na fi après mujjul fenn quoi, mais on va faire le maximum, waaw.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu la masawoo, ñu lay jàll li nga xamante ni moom lañ bokk.
Mooy dëgg.
D'abord, jéye ji bi muy xew, fan la fekk gone gi, fan la ko fekk?
Mu ngi ko fekk foofu ñu ko reyee ci mbedd mi, ci tali bi. Foofu yoon la.
Tali karo bi quoi.
Tali karo bi.
Bi nekk fii.
Tali karo bi la ko fekk. Moom day dem jàngi, su jàngiwul école football la jëm football yi. Donc da doon ñëwaat retourner comme tous les enfants, mais foo déggee sirène wala auto gendarmerie muy ñëw, foo jaar da ngay daw. Xale ak maga si yem. Xam naa ci biir daw boobu mu daw ci lañ ko envoyé, lañ koy envoyé, parce que il était au mauvais lieu au moment de l'action. Loolu rek laa mën a gis naa keneen ku fa nekkoon tam yow la ñuy jam.
Ñu gis ni bi nga xamante ni mbir mi xew na, ministère bi dañu génne benn communiqué, ñu xamal ni ñu balle blanche moom moo faat gone gi. Par la suite dégg nañ beneen information ñuy wax que ni du balle blanche, balle réelle la. D'abord, balle réelle bi ci lieu bi nga xamante ni fa la xale bi tëddoon, foofu ngeen ko jëlee wala? Parce que gis nañ nga.
Bien sûr, fa lañ ko jëlee. Yàlla xam na ko, foofu lañ ko jëlee.
Fu mu tëdd?
Fu mu tëdd fa lañ jëlee bal bi, waaw, moo nekk nii. Am nga ko?
Amuñu bal bi moom fekkoon.
Bal bi buñ ko mënoon gis.
Ah, jëlee nañ ko.
Non, bal bu ñëwulee tam ngeen jël ko fi, ñu moom lañ yor. En tout cas kooku dafa bougé, mais bal baa ngi ne bu ñëwoon léegi ñu won leen bal bi, parce que sànq les autres là bi ñu fi ñëwee ñoom jël nañ bal bi, waa Walfadjri.
D'abord, en tant que ay kilifa, ñu toog, ngeen toog, ñu woo leen leen seen doom bal dóor na ko.
Xam nga ne loolu choc bu gën a métti si àdduna, choc fa la mu ne yem, parce que man j'ai failli perdre beneen rakkam démb.
Ndax lan?
Parce que bi mu yëgee action bi, moom ci boobu dafa dañ fa woon day dee.
Il s'est évanoui, il s'est évanoui di lox quoi.
Rakkam bu mbokkal la ndey?
Non, ñoom rakkam la parce que ñoo bokk benn papa. Donc moom da doon lox nii ba à la fin sax, man sax à la fin fa laa ko bàyyi. 30 minutes après si la revenir quoi, bi ko ñoon joxe ay meew ak ay affaire yooyu. Donc moom moo na doon passé moom tam. Loolu laa gis. Incha Allah, incha Allah la ñuy jox corps bi, waaw.
Lan leen di jox corps bi? Ban kii la nekk jamono ji?
Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm la nekk.
Ñu Dalal Jàmm.
D'accord. Plainte bi, fan ngeen ci toll?
Non, on n'a pas fait encore de plainte. On attend d'abord les résultats de l'autopsie et autres quoi. Xam nga, c'est très anticipé.
Je te rappelle.
Pour ñuy dem léegi demee, bu ñu jotee affaire yi, on va saisir qui de droit, mais nos avocats et les autres.
Compte tenu de la situation actuelle du pays, en tant que père de famille, ban conseil ngay jox gone yi ak aussi autorités yi? Parce que fi mu ne nii, situation bi mu ngi gën di dégénérer.
Non.
Ndax déjà def nañ rapport.
Xale yi, je n'ai pas de conseil à les donner. Dañ ne dëkk bi dañ ko dëkk koo xamante ni ñi fi dëkk, le citoyen, il a le droit de circuler là où il veut. Sa sécurité doit être garantie par le président de la République. Moom lañ jox pour mu garantir ko. Nit fu la neex war nga fa taxaw. Léegi Sénégal da ngay taxaw si ñu ne la mbedd bu fi jaar parce que dañuy këf portable. Mais loolu sax c'est incorrect. Nit bu ñu la dénkee sécurité, mais mu événement Ousmane Sonko yi buy am, toute la sécurité sort, armée bi yëpp la ñuy génne, mais nañu assurer sécurité doomu aadama yi. Xoolal Kër Mbaye Fall, boo xoolee fii ba fin, doo gis fii sax benn espèce de commissariat de police. Xam nga, nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Yàlla dëgg la bëgg. Yaa may dégg? Li am importance mooy l'autorité suprême. Yaa may dégg? Man, je ne veux pas donner de nom quoi. L'autorité suprême, il doit def, moom moo mën a jël décision bi, calmer situation bi. Loolu rek moom mën nekk. Ousmane Sonko, dénkuñu ko suñu alal. Man, je ne suis pas Sonko ay affaire yooyu, man gëw ma ko, mais dëgg laa àndal. Tu crois que les gens là, ils aiment Ousmane Sonko parce que dafa rafet? C'est parce qu'il prône la vérité kese moo tax booy topp ko. Est-ce que da nga baax li may wax? Loolu kese la de. Keneen ku ko defoon tam ñu topp la. Léegi nag moom mi di xeex moom, soit mu woo ko sur une même table pour ñu seet nañu xoolee situation. Mais lii bu dégénéré, problème bu am bu rëy mooy am Sénégal, parce que Sénégal, tant que autorité daanuwul rek, du ñu revenir à la raison. Ponkal, tant que daanuwul ci affaire bi, du ñu revenir à la raison. Bien boo ay booy di dee, 50 000 booy dee, il s'en fout. Mais benn autorité boo xamante ni soit quelqu'un, magistrat ou quelqu'un d'autre dee, su ko defee ñuy doog a revenir à la raison. Loolu moo am ci dëkk bi te c'est incorrect. Nañu wax dëgg te Yàlla tax. Mais lii dara gënu koo métti si àdduna. Ba ma juddoo man ba léegi, musuma am métit bu toll nii. Honnêtement, Yàlla rek a may tax, mais damay delloo lépp Yàlla nag, parce que Yàlla rek mooy jël bakkan. Mais lii ni mu méttee, kenn mënu la ko expliquer.
Pour une dernière question, waajuru gone yi, ana ñu ak yenn situation?
Mais waajur gone gi moom, est-ce que doful?
Ah bon?
Tanor moom, il a complètement perdu le contrôle. Yàlla rek moo tax may wax. Léegi nag am na ñu ko doon interview, dafa ne du wax parce que xamul lu muy wax. Moom su ba muy wax fii sànq, maa ko freiné, parce que xam nga tam wax agression baaxu si quoi. Moom foofu la toll. Donc xam nga ne ko il est dépassé, te c'est très normal, c'est très normal. Xëy rek ñu ne sa doom doon nañ ko bal. Moom foofu la toll. Yaayam tamit vraiment, pour consoler ko fii, il a fallu beaucoup de temps pour mu noppi. Franchement, loolu foofu lañ toll. Vraiment, lii ku la ne méttiwul day wax lu ko neex. Man moom dama c'est-à-dire man je me contrôle, parce que su ma defee lenn li, catastrophe lay doon. Mais li mu gën a méttee nii, mosuma ko am sama àdduna. Honnêtement, foofu lañ toll. Ok, merci.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la mastawu d'abord.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen fay.
Tur bi naka la?
Ndeye Mari Njaay laa tudd.
Lan nga si Pape Amadou?
Maamam laa.
Maanaam?
Waaw, maa yor papaam.
Naka ngeen yëgee xibaar bi nakari?
Papaam dama tëdd, mu woo ma téléphone, ma jël téléphone bi tombe dama doon dugg sax si wanag bi pour sangu. Mu woo ma, dégg téléphone bi sonné, ma génn, parce que man démb toute la man dama feebar fan yii yëpp sax. Tiitaange gi xam naa moo ma yëkkati sax, ndax moo woon jóg, samay tànk da doon metti. Ma jóg, ma tàngal ndox, ne xaaral ma xëpp woon ndox ba dem di ko xëpp, téléphone bi sonné, ma retourné ñëw jël ko. Bu ma ko jëlee, ma gis turam, ma ne Tanor heure bii du jàmm de. Daal nekk allo, mu ne allo. Tanor di wax mel ni day gag daal. Ma ne waa Tanor, lan la? Mu ne ma dara, ne ma ana Saada, papam?
Ma ne ko Saada mu ne ma dafa tëdd, ma ne ko déedéet. Mu ne ma jox ma Saada. Ma ne ko lu xew? Mu ne teg, mu mel ne day jooy. Ma ne Saada wil Tanor jox ko téléphone bi. Après man ma mel ni brusquement bi ma ñëwee dama mel ni kuy miir, ma daan ne xaaral ma tëddaat ci éponge bi. Saada mi bëri daan ne allo, ma dégg Saada ne ko Pape Amadou rek, ma ne bëreet jóg, te man munuma woon loolu sax. Ma ne bëreet jóg naa ne ko ban Pape Amadou? Ma ne ko Pape man daf ko ne Pape man ma ne bëreet jóg ne ko Pape man Pape moom ak sax laa ko tegoon rakku papam. Ma dégg Saada ne laa ilaha illallah, Tanor Pape lan la def ba dee? Mu ne ko dañ koo dóor bal rek. Ma yuux, xale yëpp daw génn. Ci lañ gëj a xamee kër gi ku nekk dar sa bopp di jooy. Mais moom amoon na sang froid daal, ndax mu ngi ñu doon calmer. Tombe rakku papam bi ma woo ko, ma ne ana Omar, ana Omar? Ñu ne ma Omar lay sangu, mu génn ci douche, mooy ki sol lay taxaw ni mu daal di génn ci douche ne ma lu xew? Ma ne ko ay Omar, Pa Amadou dee na. Mu ne ma Pa Amadou man moo dee, lu ko rey? Ma ne ko dañ ko dóor bal. Moom ci la commencé mel ni kuy crise, mais ñun rendre ci compte. Ma kii ma daal di dugg sol yére ne kii nañ dem. Ñu génn dem taliba def yàgg fa lool, oto ñëwul, xale yu góor yi yëpp fa lañ leen fekk, xaritu rakkam yi. Ñu nekk ñu oto bu ne ñu utal ku ñu utal, ñu ne duñ ñëw fii ndax événement bi xam nga. Ñu yàgg fa lool ba si yàgg kii daan na ma nañ ñibbi ba suba. Bu subaa bu ñu xëyee faja ñu dama ne ko man dew ma, nañ taxaw fi dinañ am oto. Ñu taxaw taxawaat lu yàgg amuñu. Ñu daal di jiitlante. Buñ demee kër ga ñu fekk xale yu góor yëpp tiim Omar mi. Ndekete Omar ñun bi ñu génnee rek dafa crise. Mu xale yu góor yi nekk ci di ko sotti ndox muy lox lu ne ñu koy def, ba mujj gi ñu woo benn docteur, mu ne leen nañ ko bàyyi mu tëdd ba lox bi dal. Su lox bi dalee dalut, ñu andi ko hôpital. Rakkam yi nekk di yuuxu yuuxu ba tey ci suba taab Tanor woo ñu, ñun ñu dem hôpital. Bu ñu demee hôpital ñu yegg si Tanor mu ne nee nañ ñu duñ ko jot tey, suba lañ koy jot, ñu daal di ñibbisi. Mais man xam nga lu ma gën a metti, Pape xale bu ndaw la, xamul dara. Pape amul benn problème. Pape jàngi la xam, dem football yi, bu ñëwee dem atelier papaam. Ñu jàpp ko, papaam sonn ci doomam ji, doom ji di ko dimbale, di ko jàppale lu ne, ñu boom doomam ji ba pare. Li ma gën a naqari, ministre bi am na doom bu góor, est-ce que doomam bu góor buñ jëloon doomam ñu dóor ko bal fetal ci dënn dina ne ndax kii la, arme blanche la? Xam nga du ko mus a wax. Lu ne da nga koy natt ci sa bopp. Jabaram na natt lii jëkkëram wax, mu natt ko ci boppam, ndax ku ko defoon doomam ëmb na matu xam li ci jur. Ci xale bu ndaw bu feebaru deful dara, xale bu am 14 ans ñu boom ko nii. Ñun justice lañ bëgg, nañ ñu defal justice, parce que ñi fi dee bari na te mujjul fenn, fenn du ko mujj. Dañ ñu war a dimbale ak procès bi. Nit ñi sonn nañ, bu ñuy deewut ñii ñu ngi xëm, ñii ñu ngi démb li dem hôpital kenn xamul nu mu toll. Mati moo war a wàcc nguur gi, dimbali ñu ngir Yàlla ak jëm Rasul, mu may ñu jàmm. Ñun sonn nañ, mënuñu dox suñu soxla, kenn mënul dem fenn, nit ñi mënuñu liggéey seen liggéey, sécurité amatul, bandi yeeg ñëpp ñoo ciy rax. Bu ñu wax, bu ñu defee seen connerie ba pare, bu ñu waxee ñu ne Sonko, Sonko, Sonko. Ku mu doonoon moom it nga défendre sa bopp, ndax lii buñ lii ñu def xale bi suñ ko jotoon dañ ko koy def. Man loolu rek laa amoon lu mu ñuy wax. Ñun daal justice lañ bëgg. Et puis li ma gën a naqari, benn autorité ñëw fi en tant que mbaaw ni mu toll nii, mbaaw gu mag nii, maire nekk fii tout près, mënul ñëw fii sax na nit ñi massa. Ñun soxlawuñu xaalis bi, ndax xaalis bi du ñu may doo xale bi dem, mais nga ñëw na nit ki massa. Te bu doon meeting la wala campagne politique, ñu dugg ci kër gi, kër yi amer de nit ñi ne ndax duñ leen sànni seeni carte. Ñu rey xale bi nii mel ni ku yor sa ganaar tër ko di ko rendi. Benn arme blanche rey ko, ñoom ñoo ko rey, nañ ko nangu. Doo def nit ki lu ko naqari ba pare ëlbatiku di wax leen li moo tax papaam toog fii ne gàddu nañu àqam, tooñ nañ ko te du leen ko baal ba alaa yow mi diine. Rey doomam ba pare naan arme blanche la, loolu mooy rey nit ki ba pare di ko ñaawal, dañ ñuy ñaawal. Loolu rek laa ci amoon lu may wax. Ñun justice lañ soxla kese.